Mbooloo mbooloo ci la yërmande nekk.
Tout à fait.
Jamaatu rahma wal firqatul azab. Sama sëriñ a ngi nii. Waaw, mbooloo mooy doole. Tàqalikoo nag dañ ne mbugal la, coono la, épreuve la ci doomu adama. Ba ñuy ŋàññante amuñu dara, waaye ba ñu toogee ne nañ jël suñu expérience, li tax ñun gañewuñu, loolu yëpp ñu dugal ko ci sauce bi, toggaale ko. Su ko defee li ñu naan ku la njëkk ci néeg bu lëndëm moo lay woon fi ngay toog. Effectivement, ñoom ñëpp bañ ñëwaatee, mu nekk un mouvement d'ensemble, ñu wuy si ñu kii bi leen président ñaaxee, manko wuti ndam li. Ba ñu manko, ba ñu wutee ndam li, dañ ko am.
Et pour compléter la liste, kii mi ngi ci biir, Lamine Diatta. Waaye itam Tony Silva moom mi ngi ci biir. Te man dafa am une phrase boo xamante ne daf ma marqué. Ci juste bu final bi, bu ñu sifflé fin temps. Pour ñu doon seetaan Canal. Waa Canal fii, bu ñu jëlee ki nga xamante ne mooy Henri Camara, ñu ne ko Habib Beye ngi ci plateau bi di la déglu. Lu mu ko wax: "Je suis ému, j'ai pas les mots." Tegal ko si ne que Alioune, nos petits frères nous ont honorés aujourd'hui. Juste pour dire que c'est une très belle équipe. Un groupe boo xamante ne dafa am les anciens, te la sagesse dafay gunge, l'expérience dafay apporter lu bëri bëri ci biir groupe. Ñu félicité waat leen bu baax a baax. Teg ci aussi nag, man 2002 la ma ca jàpp moom, Coupe du monde bi la woon, te moo njëkk nekk. Li nga xamante ne loolu laa dund ci football ba comprendre. La may sonalee sama rakk yi, 2002 nii la neexee woon, ñu ne ñu pour une fois nga may ñu léegi 2022 la ñu wax, may leen nangu naa ko.
Aïcha.
Pour dire que ça a été une belle époque aussi.
Justement, en tout cas neexoon na loolu, te ndam lii ñi ci am tey, nangu partage da ci am solo. Moo tax nag xale yi ñoom tamit le mérite leur revient, ndaxte ku fekkee ni moo la ëpp expérience, boo ko nangoo déglu yaay jëriñoo. Moom laa ubbee waxtaan gi tey, am na solo. Ba tey nag ñu desandi ci éphéméride yi ba tey. En 2019, nous parlerons en pleine campagne électorale pour la présidentielle du 24 février 2019 des échauffourées survenues à Tambacounda entre des militants de la coalition Benno Bokk Yakaar proche du pouvoir et d'autres du Parti de l'Unité de Rassemblement PUR, font deux morts et plusieurs blessés, parmi lesquels une dizaine de journalistes et 24 éléments de la protection rapprochée du candidat du PUR seront par la suite arrêtés à Kidira par les gendarmes. Mu nekkoon lu ñaaw. Ba tey nag mi ngi woy di am ci langum politique gi. Xëy na nag dañ koy moytu bañ a demee conviction, ndax conviction bu dee da nga demee ak moom rek, da ngay yóbbaale sa xel, te xel mën na sell, mën na rafet, waaye boo demee sa xol rek, xol mën na ëpp doole borom.
Dëgg la Asma, te li lay won loolu ñu mooy lu ñu war a éviter à tout prix. Saa yu mel noonu amee, suñu paree ñooy bokk naan suñu ataay.
Dëgg la moom.
Ñooy bokk jaalente ci dëj yi. Ñooy bokk ànd ci ngénte yi. Ñooy bokk siyaare ji Touba, Ndiassane, Laayeen, Ñaseen, fépp. Tu vois, donc ñu ni neen la.
Dëgg la.
Te ñun dañ cee am benn souvenir particulier parce que ñun amoon nañ ay éléments yu fa nekkoon. Ku nekk nga fàttali ko Abdoul Aziz Dabakh mi ci kër gi, ak Babacar Sow. Ah, bokkoon nañ ci kii boobu.
Ñu dund lu metti.
Ñu dund lu metti. Ah, kenn ki caméraman bi ñu dàq ko ba ci àll bi, mu yéeg garab. Ah, ngir mu mën sauver bakkanam. Kenn ki làqatu si suufu mais malgré que mi ngi làqatu si suufu kii bi, nu mu tudd sax, suufu lal bi, mi ngi continuer reportage am pour won la amour bi mu am ci liggéey bi, abnégation bi am ci liggéey bi.
Ndax ay yat, ay
Tu vois, donc mu nekk événement yu diis, yu metti woon, loo xam ne nii dañuy ñaan Yàlla mu bañ a amaat. Parce que tout compte fait, xoolal li xew bi ñu jëlee ndam li. Président Macky Sall bi mu wooyee gars yi ne leen kaay leen, ndamul Sénégal la. Ñëpp a ñëw ànd ak moom. Covid bi ba mu amee, ñëpp a ñëw ànd ak moom. Donc pour dire que dëkk bi, li ñu naan bor benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Dafa war a bañ a nekk ci làmmiñ yi, mais mu nekk ci jëf yi. Ndax sunu borom a ngi koy wax ci Alxuraan: tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ils disent qu'ils sont ensemble, mais en réalité dans leur cœur ils sont séparés. Te loolu la ñu war a éviter.
Très bien. En tout cas, le 11 février la ñuy desandi daal di àddu ci atum 2020, fàttali l'arrivée au Sénégal pour une visite de 3 jours du Premier ministre canadien Justin Trudeau. La visite d'un chef de l'exécutif canadien au Sénégal remonte à celle qu'il y avait effectué l'honorable Jean Chrétien le 7 novembre 1999. Justin Trudeau mi moo fi ñëwoon ci atum 2020, daal di yeesalaat waxum borom ñaari tur yi fii ci réew mi, ba président Macky Sall amoon réponse bu carré si diggante ak ñoom, si suñu diggante ak ñoom, naan leen ñun parewuñu, suñu askan parewul pour nangu li ni mel. Waaye nag tax na ñoom itam li ko taxoon na ñëw, ñu daal di téye seen loxo, ndax dañoo pare woon pour lëkkaloo ak Sénégal, waaye loolu bokkoon na ci conditions yi.
Nga xamante ni moom la ñu bëggoon teg, président Macky Sall lànk bañ, terewul ba tey bañ nañoo criminaliser li nga xamante ni moom moo di la loi incriminant l'homosexualité. Bañ nañu itam ba tey mënuñoo bañ ñoo wax ne ci réew mi dañuy yàgg di gis ay vidéo ni jàpp nañu borom ñaari tour ci bërëb sàngam. Tey jii xeex gi véritablement, est-ce que c'est de dire non en haut à nos futurs collaborateurs ou c'est de régler vraiment le problème là où le mal est profond?
Xam nga, aujourd'hui la démocratie, suñ koy tekki, c'est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Donc ak nu mu mën di demee, le dernier mot revient au peuple. Parce que tey jii nii am na loi yu bëri yu ñu voté yoo xam ne nii mi ngi suñu constitution, te loi yooyu kenn appliqué wu ko ba léegi. Ba léegi kenn appliqué wu ko, mi ngi ci constitution bi de. Ñu bëri sax xamuñ, dépoussiéré wuñu constitution bi ba xam ndax lii appliqué na, ñu ngi koy appliqué wala déet. Tey xew yi, yaa ngi gis xew yoo xam ne dañuy yàq ay millions ci xew yi, te pourtant loi bi daf ko tere. Senghor daf ko tere woon. Mi ngi ci loi bi.
Dëgg la.
Suñu constitution. Mais ba léegi nit ñi toppatoowuñu loolu. Aujourd'hui, il y a une loi peut-être qui doit être dépoussiérée, qui doit être mise à niveau, parce que termes yi dañuy changer. Bu njëkk dañ daan wax sexe masculin, féminin, mais dañu dem ba indi genre. Donc il y a une progression, il y a une il y a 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 des il y a des il y a des jeux de mots qui font que souvent interprétation loi bi dafay xaw a metti ci ñun. Léegi, pour trancher le débat, moi je pense que la meilleure manière, ce serait d'apporter un éclaircissement sur cette loi-là, mu nekk lu leer nañ une bonne fois pour toutes, ñëpp comprendre ko. Mi ngi mel ni comme troisième mandat bi ñu naan cinq ak sept bi soo ko boolee et tout. Il faut trancher le débat au Sénégal une bonne fois pour toutes.
Très bien.
Asma, li nga wax ci affaire jàkka yi ñu leen di jàpp souvent di kii, loolu du dara lu dul provocation. Et puis sooy nëbb dara, da nga koy nëbb fa nga xamee ne jàpp nañ ne xel doo ko fa mës a def. Te c'est à des fins lucratives, parce que su fekkente ne def nga ko ci jàkk, dañ ne vidéo bi mooy gën a cher que soo ko defoon ci néeg.
Aïcha, mi ngi noonu, waxtaan bi dañuy koy yaatal parce que nekk na fait d'actualité. Fama Ba, fii nga xamante ni moom la ñuy jógee mooy local yi, nit ñi dañoo voter par sanction, justement parce que dafa tombé ak loi bi ñu bëggoon ko criminaliser. Lii di Assemblée nationale, majorité du pouvoir, ñoom dañoo lànk ne duñu ko signer. Près de 11 personnes, 11 députés yoo xamante ni nekkoon nañ aussi des présumés maires, ñu tey ñu sanctionné leen bu baax a baax. Loolu firndeel na ni le Sénégalais et le Sénégal n'acceptent justement pas cette notion de l'homosexualité.
Les Sénégalais yëpp, le peuple entier n'accepte pas et je pense que ne l'accepteront jamais. Parce que tey dafa yenuwul maanaa li ñuy wax àdduna day dox. Nangu nañu certes ñu dox ànd ak moom, comme ni nga ko waxee, avant c'était masculin, féminin, léegi ñu dem ba dugal ci genre, mooy jamono moo dem ba toll noonu. Mais rappeler toujours nos valeurs ak nos cultures, loolu nga xam te ne ci suñu deret la nekk. Tey ni nga koy wax, Cheikh Ahmadou Bamba, buñ ko ci xoolee rus ko si maam Seydi Hadji Malick, buñ ko ci xoolee rus ko ci maam Limamou Laye, ñeneen ak ñeneen. Donc ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi fi, ñu war leen ko mën a rusee, suñu ay maamaati maamaati maam yooyu yëpp, ñu war leen ko xoolee, rusee leen ko. Am na yoo xamante ne mënu fi sax établir. Pour te rejoindre, loo xamante ne la dafa nar a clair et net. Tey gouvernement bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, gis nañ ko, sanctionné leen lu bëree bëri ci kaw lan du ñu votel kenn koo xamante ne daf ñuy wax ne que dafay voter loi boobu ñu ko fi teg. Gis nañ ko fi, moo waral tey ñu bëri daal dinañu perte. Donc pour dire que ñu ngi koy xeex, bëgguñu ko, kon war nañ ci joxe lu leer loo xamante ne keneen sax bu ñëwee ci beneen dëkk du ko souligner, ndax foofu day fekk radical nañu, leer na suñu réponse ba pare.
Justement, Bakary mi ngi may suufee naan yow mi nekk fii, au lieu ñu mën la jël takk la, ñuy bëgg nekk borom ñaari tur. Wax fa dëgg Yàlla, Bakary Banora, est-ce que doo ko jël tamit?
Mais wax na dëgg nag.
Ayca, mi ngi noonu.
Wax na dëgg nag.
Mais pour revenir justement à l'importance du sujet, Bakary, may ma jàmm. Ayca, mi ngi noonu. Pour revenir justement à l'importance du sujet, mooy que fexe nañ ba bañ ko, Fama Ba, visuellement, c'est-à-dire ci lu bëtu ñëpp mën a daj, ñun bëgguñu ko. Te pourtant ñi koy def ba tey suñu ay ñoñ la, te mbokku jàmbur la, te lu doon sa mbokk jege la, te lu mu ci lu mu nekk lu ne rek nga xam ko, rawatina doom bi nga xamante ne da nga ko sukk jur. Est-ce qu'à un moment donné il va falloir que ñu jël peut-être suñu yenn barrières yi, mooy li l'islam naan kiiraay, teg ko de côté te àttee dëgg, fexe ba ñun personnellement ñuy dénoncer lu mel noonu ba àdduna wërngal këpp war a mën a dem ba xam ne ni ñun lii bëgguñu ko? Wax nga ko tantôt, jëlante nañ ak jàkk ji kat. Est-ce que blasphème la? Est-ce que c'est une façon d'injurer justement ce lieu sacré, ou dañoo foog ne fële kenn du leen fa gis moo tax ñu dem di ko fa def? Am nañ fit de.
Waaw, parce que ñaari raison yëpp mi ngi ci. Xam nga, saay-saay moom xelam kenn mënu koo lañ bët ba xam li ci nekk, parce que soo signalé gauche, moom ma nga droite. Becc nañ leen fii ci ay xabru fii ci corniche bi, waa Jamra, ba ñu nar leen faa rey, maire bi moo leen fa jëlee. Tu vois, parce que tey soo fekkente ne yaa ngi bàyyi xel seen chaîne étrangère yi, da ngay faral di gis souvent yooyu dafay mel ni genre défi la ci ñoom. Waaw, dem defe ko ci barab yu mel noonu, défi la ci ñoom, dafay yéegal seen taux d'adrénaline. Dañ jàpp ne def nañ ak ngóor, def nañ ak njàmbaar. Oui, parce que dañ naan dem nañ ci dëkk boo xamee ni bëgguñu ko fa, dem nañ fa ñu gën a faale, fa ñu gën a yéeg, fa ñu gën a yéegee seen suñu borom, ñu defee ko fa te rëcc nañ ci. Léegi loolu noonu, pour nit mën koo gëm, il faut que ñu filmer ko pour ñu mën ko. Léegi nag ñooñee film yooyu noonu def, mi ngi mel ni comme buzz bi rek ci internet bi, ay milliards yi milliards yu vues lay am, te loolu ñoom dañ ciy fayeku. Donc c'est à des fins mercantiles, mais c'est aussi des défis qui font pour narguer ñu, pour wan ñu ne moo tax on doit vraiment être sévère là-dessus.
Très bien. Sang bi, lu si l'islam wax ci ñaar yi mooy borom ñaari tur, waaye am fitu dem def ko ci bërëb bu sell bu toll ni juma?
Waaw, soxna
Asma.
Maa ngi lay siyaaraat bu baax a baax. Di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax. Maanaam mbirum homosexualité dafa doon loo xam ni suñ borom daf ko bañ a bañ a bañ ba xeet wi nga xamante ni ñoo tombe woon ak yonent bi Yàlla, te mooy yonent Yàlla Lóot, doon ko def, ba leen suñ borom di alak, suuf si la wëlbati Seen kaw.
seen kaw.
Seen bopp yi féete woon kaw mujj féete suuf. Xam nga loolu soo ko gisee da nga xam ni lu yéeme la. Waaw, lu ñu sib la, lu ñaaw la. Kon dara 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 mënut a fexe ba rafetal ko. Beneen bi ci topp, suñ borom moo ñu gën a xam suñu bopp. Te suñ borom li tax mu dagganal góor ak jigéen ngir ñu fonder famille moo tax.
Yokk xeet.
Ngir ñu yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir ñu yokk xeetu lislaam moo tax. Kon du loo xamante ni mennum xel ci xel kese, menn xel mu ko mën a nangu amul. Léegi nag li nga xam ne moom moo ci jëm, comme askan wi yépp ànd nañ, booloo bind, daje, def manifestation, wane ni lii bëggatuñ ko. Pour régler problème boobu, pour une bonne fois pour tous, mooy nañ ko criminaliser. Mu jeex, mu deñ ci réew mi.
Dëgg la.
Léegi nag kilifa yëpp Bëgguñu ko de.
Bëgguñu ko, bëgguñu ko. Bëgguñu ko.
Waaw kay, mi ngi noonu, kilifa yëpp. Oustaz Mouhamed Mbaye du ñu weddi, ndaxte moom itam ndaw la boo xamante ni macha Allah, alxuraan di li nga xamante ni moom la gëm ba def ko métier. Fama Ba, dañuy ñëwaat ci yow. Mu mel ni lii Sénégalais yi bëgguñu ko, te nit ñi nag nam am na li droit de l'homme di tere ba tax ne xëy na mënuñu ko criminaliser. Ndaxte tey tuuma yi bëri nañ fii, dañu koy sóoraale ci droit de l'homme, ndax da ngay gis koo xamante ni bëgg na laa sànq rek, dalay naan yow mii borom ñaari tuur la sàngam, utal la vidéo ak criminaliser la ñu wax. Bu fekkee ni li ni mel am na, Fama Ba, est-ce que du loola bokk na ci li tax ñoom criminaliser wuñu loi boobu?
Peut-être oui, loolu lu mën na ci peut-être bokk un peu. Waaye man damay rejoindre avant may ñëw ci lii nii sax, sànq li nga doon wax mooy que suñu ay ñooñ, suñu ay ci suñu biir ñoo koy def. Mu am loo xamante ne dama ko seetlu ci peut-être ñun jigéen ñi, li ñuy wax ñun sax ñoo war a defar. Waaye di nga gis koo xamante ne doon na ko, waa këram xam ko, wala yaayam xam ko, baayam génne ko ci kër gi ndax sib na loolu, ne ko duma xam ne ni diw nii nga mel, wala comme ñu koy laataam la ngay fanaan ci kër gi, waaye yaay supporter loolu.
Tout à fait.
Wala yaay bu gis di laal xaalis boo xamante ne doomam mi ngi koy jox te lii lañ koy jiiñ. Par contre buñ ko siboon, peut-être dinañ jàppale ñooñu ba na xam nga di nga jur ba pare am nattu ci ab doom.
Tout à fait.
Donc tey nattu mën na la dal ba doo ko da ngay ne lii de sama nattu la. Doo xam noo koy defee, mais quand même nañ ci bàyyi xel, comme mënaguñu luñ ko criminaliser ndax lu Asma wax rek, les droits de l'homme ak yeneen yu bëri yi nga xam te ne ñu ngi koy soo si biir. Mais quand même na waajur yi, rawatina jigéen yi, am yoo xamante ne dinañ ko si bañ.
Kon maanaam Fama, bu ñu sukkandikoo ci li nga wax, moo di que ñun ci suñuy biir ñoo war a njëkk a criminaliser loolu ci suñu ay jëf ak acte suñu diggante, mooy ñu jël yërmande bu ñuy camoufler mu nekk kiiraay suñu diggante ak suñu ñooñ ñi nekk ci yoon boobu. Ba tax ne da ngay gis sax nit boo xamante ni langum ñun jigéen ñi Dañu leen di boole ci suñu langue ndax dañuy neex waxtaan. Loolu la ñuy wax fait de société la. Oustaz Mohamed Mbaye, maa ngi lay ziar.
Ayca Asma bintu Abi Bakrin, maa ngi la koy delloo bu baax, tabaarakallaahu, nuyu bu baax a baax suma chéri koko, nii nga mel tey kontaan naa ci lool.
Nobul kenn.
Nobul kenn.
Bu ma xamoon tey nii laay solo.
Waaye naa ko defalee sama bopp rek.
Non, bu ko defalee Déedéet, ëpp naa dañoo bëggante rek.
sama xol ma tooñ ci yow.
Nañu nangu ñun ñaar ñëpp. Daal di nuyu bu baax sama professeur, sama directeur, sama xarit.
Nobul ku dul madame Mbaye.
Nuyu ko, ziar ko.
Noboo ku dul madame Mbaye.
Mesdames.
Yokkal nag.
Mesdames.
Ah, mesdames Mbaye. Mesdames Mbaye kon.
Ñetteel waa ngi toog, gis nga mëñee day defar ak lu ne mu dugg ci tawaar.
Waa.
Thiam, maa ngi lay nuyu di la ziar, nuyu sang bu tedd bi moom itam.
Sëriñ Massamba.
Sëriñ Massamba Mbacké.
Sëriñ Massamba.
Sëriñ Massamba Mbacké.
Sëriñ Massamba, maa ngi lay ziar bu baax a baax Mbàkke, maa ngi lay ziar, maa ngi lay yéegi sa yéeguwaay, di la wàcce sa wàccuwaay. Mbégte la lool njaboot Cheikhul Khadim gi dëgg seen tànk. Kër goo xamante ni ci njaboot Cheikhul Khadim la ñuy doxal, ci la ñuy liggéey. Asma, maa ngi lay déglu, loo wax?
Waaw, dama ne ci wàllum borom ñaari tur yi la ñuy wax. Ñu doon fàttali ni ci 11 février bi ci atum 2020 le Justin Trudeau mooy nekkoon premier ministre ci canadien ñëwoon Sénégal, namoon am ak ñun ay lëkkaloo muy collaboration. Naam nag président Macky Sall ci seen ay waxtaan ñoom dañoo fësal ni bëggoon nañu ñu bàyyi borom ñaari tur ci seen afiya. Xam naa ñàkkul nag ci seen biir ci ñi ñu war a yebal ak wala war a yónnee woon ci jamono yooyu day am borom ñaari tur te ñoo ragal homophobie xaw dal seen kaw. Léegi nag loolu président waxoon leen ne ñun kat suñu yoon new ci lool te suñu askan parewut pour lool, ñoom ñu téye seen loxo. Waaye li président wax, at yi dem na ba 2 ans après, ñoo ngi gën di bett góor jigéen yi ci place bu tedd bi nga xamante ni am fita leen fay yóbbu ñuy def lii ni mel, moo di acte bu ñaaw. Rawatina la loi criminalisant wàllum góor jigéen, sampoon nañ ko fii, nit ñi laajoon nañ ko Assemblée nationale, majorité bi nekk au pouvoir ñu lankoon bañ ne duñ ko criminaliser. Ñaari paar tax na nag xëy na mënuñu ko criminaliser ndax am na ñu ko xamante ni mën na sosal nit ngir yàqal ko, buñ ko criminaliser tëj ko ci kaso ga. Waaye ku mën a criminaliser nag vol de bétail, sàccum njur, war a mën a criminaliser lii lépp enquête la.
Ak viol.
Ak viol.
Parce que
ndax viol tamit accusation, mën nañ la accuser.
Viol.
Wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa fadalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yërmande bi ñuy wër, Yàlla ko ëppale 100 000 yoon. Ndax daan na fekk doom ci biiru ndey, bi ñu ko ëmbee yaay di naan lu tàng, balaa mu yegsi ci doom ji, ci yërmandeem dina ko wal ba mu sedd, doom mën cee dund. Yaay jaf na ba tàyyi lekk lu saf kaani nga xam ne day siicu, waaye balaa muy egg ci doom Asma, Yàlla dina ko defar ba doom mën cee dund ci biiru ndey te du ko lor.
Dëgg la.
Bari na lu wex lu ndey di dundee, doom di ci lekk, Yàlla di ko denc ba juróom-ñeenteelu weer wi mu génn, suma sabila yassarahu. Waaye na bàyyi xel suma amaatahu fa aqbarahu. Diggante bi doomu aadama di dundee Asma ak bi doomu aadama di génnee àdduna, fi mu tolloo ci sukuraat, loo ko mën a tegal ak lu mu mën a doon, bokk ko joxee mu réccu ko. Diggante bi nit di dundee ba bi muy génnee àdduna laa wax, bànneex bi lu néew la ci. Mooy fi muy juddoo ba fi muy amee 5 at ba fi muy amee 7 at, diggante boobu li muy gàtt gàtt, bànneex ak naqar ñooy ànd ak xale bi. Mooy fi muy foweeg yaayam fa lay génne di daw daanu. Diggante ree ak jooy lay dund. Bu rombee 12 ans yooyu ba karamuy am 15 ans, diggante boobu ci bànneex ak naqar lay dund. Mooy day bëggee ci seen biir kër, bu génnee xeex ak xaritam bu ko ëpp doole. Bu duggee ci kër gi yaayam dóor ko wala baayam ni ko tàppen nga. Fi muy amee 25 ans nag ba bi muy amee 30 ans jëm 35 ans ba 40 ans, responsabilité boppam la. Foofu nag Yàlla samp na imma hadaynahu sabilan. Teg naa ñaari yoon man Yàlla, imma shakiran, mooy da ngay jaar ci yoon bi dem aljana, wa imma kafuran, baa nga jaar ci yoon bi nga xam ne dafa jëm safara. Bu fekkee ni dañuy wax ni Yàlla rëbba moo ëpp doole faama lu mu mën a doon ci àdduna. Nga xam ne ñetti góor jigéen wala ñaar Yàlla alak na ci réew ñett wala ñaar ca jamono yu Luut.
Ak ca askan sax.
Waaw, ñett ñoo xam ni tey soxnaam moom dafa xamoon moom yonent la de, mais soxnaam bu nit ñi mësaan a ñëw kër Luut pour mu wax ni góor jigéen ñi daw leen ñëw ci kër gi am nañu ay gan, daf koy def ci gënn gum daan dóor, am benn geste bu mu daan def, ñoom ñu xam ni gaa yaa ngi fi.
Gandang.
Waaw, mere bu leen Yàlla mere, mere bu leen Yàlla mere tax na Yàlla jël suuf si. Te gis nga Yàlla ni mu bare programme. Yàlla bu mënta rus jabaru yonent amul ku muy bàyyi.
Dëgg la.
Waxuma la sëriñ de. Yonent laa la wax.
Dëgg la.
Bu Yàlla mënta rus soxnaam ak ñaanu yonent ba Yàlla ni Lut, Jibril demal ci Lut nga ni ko dama war a heure nangam damay alak xeet bi. Ne ko na daw génn ak lu mu am. Pourtant soxnaam génnoon na. Xam nga lu tax mu bokk ci alal bi? Ay takkaay na fàtte ci kër ga, waaye nameelu Yàlla la tamit.
Waaw.
Parce que bu ko nanguloon, Yàlla dina fexe ba mu boole ca takkaay ya génn ak moom.
Dëgg la.
Waaye comme génn nañu, mu fàtte ko. Bi muy duggaat ci dëkk bi, ci la Yàlla yónni malaayka yi. Suuf si la ñu tibb suuf, aj ko ba ca asamaan sa, dëppaat ko.
Ci Yàlla.
Te jabaru yonent bokk ci biir détail boobu. Sénégal nag dafa nekk réew moo xamante ni kenn ku ne liñ naan sama baatu tubaab boobu, transitivité d'une relation. Dégg nga sama tubaab boobu?
Dégg naa ko, yaa ko
Mathématique la, transitivité d'une relation.
Wallahi, wallahi.
Léegi loo bëgg a wax foofu?
Mooy A est en relation avec B. B est en relation avec C. Kon C est en relation avec A.
Transitivité.
Kii sama xaritu góor jigéen la. Waaw, kii sama xaritu góor jigéen la. Damaa am xew te moom rek moo ma ci doy. Dina ma ko sinabal, dina ma waxal yu baax. Yow sama xarit nga, ñëw nga ci xew bi, ginnaaw neexu la, toogal, man dama laa invité rek boo bëggee toog, parce que nag jigéen ñi ñoo favoriser borom ñaari tur yi.
Loolu.
Te est-ce que xam nga jigéen ñi leen favoriser mooy jigéen ñi ëpp teraanga ci réew mi.
Ah, loolu réy na di.
Jigéen ñi ëpp teraanga ci réew mi. Ak soxna ñenn ñi ñu wax ni kilifa lañu. Ñoo favoriser góor jigéen ñi ci.
Xanaa ragaluñu Yàlla kon?
Yàlla.
Ndax Yàlla dafa ne borom ñaari tur, fu mu toog waroo fa toog, fu mu toog ba jug waroo fa toog.
40 jours loo ñaan du nangu.
40 jours dootoo julli de wala?
Loo ñaan du nangu.
Du nangu.
Loolu la.
Moom kay sunu
Xanaa ragaluñu Yàlla, damay laaj de.
Maanaam bokk na ci li ko favoriser tamit mooy melokaan yi. Fi mu toll, góor ñi xamatuñ lu ñu war a sol. Jigéen ñi xamatuñ luñ war a sol.
Tout à fait.
Bari na couleur yoo xam ni góor daawu ko sol bu njëkk. Ca ba àdduna di baax, góor daawu ko sol.
Tout à fait.
Bari na melokaan yoo xam ni góor daawu ko mel. Ku ko masaana mel, dañ lay wax ne la sa melokaanu nangam wii, ngir nga bàyyi xel sa bopp. Waaye fi mu toll nii, góor ñi couleur yépp la ñuy sol.
Tout à fait.
Ñoo ngi maquillage comme ni ko jigéen ñi defee.
Allah.
Ñu ngi rocc seeni tuñ. Ñu ngi Xeesal.
Xeesal.
Ñu ngi takki lam, ñu ngi takki jaaro yu jeex. Ñu ngi takki seen di ko tegale. Te yooyu yépp ay geste la yoo xam ni jigéen lañ ko beraloon. Mais fi ni ñu ngi koy bokk ak ñoom. Kon nit mën naa dem ba dugg ci seen biir te du comprendre ne moom doon na ko te yëgu ko.
Te gis nga sëñ bi foofu, xoolal, dooguma la de, mais gis nga même tubaab yi ñu koy imposer ñun, mais dañu am code couleur. Code couleur, yéen ñi jigéen ñi di jur, da ngay am doom bu góor, ñu ne la wutal ko lu bleu. Nga am doom bu jigéen, ñu ne ko non, ñu ne la wutal ko yére yu rose. Képp koo gis mu yor yére yu rose jublu maternité, doo ko laaj ban sexe mooy sexe bébé bi, parce que di nga ko xam par rapport à la couleur. Kon ñoom jàppoon nañ ne couleur sax mën nga cee xam kuy góor ak kuy jigéen, ni ko sëñ bi waxee. Te loolu dañ koo jàppe woon feebar.
Très bien.
Góor jigéen si feebar yi la bokkoon.
Yonent bi.
Waaw, dañ ko jàppe woon feebar.
Sallallahu alayhi wa sallam. Benn baat la rek, dafa ni laana laahu, Yàlla rëbb na. Waxuma la tey bu la buggaan mere woon ci këram gii rek, daf lay ignorer. Émission yu bees yi muy joxe, dina fexe ba du la ci boole. Parce que daf lay ignorer. Buggaan laa la wax. Président de la République, bu fekkee ni bokkoo leen ay camp yéen ñaar, nga bëgg koo jaaxal, mën na ut pexe bu ne pour bañ nga bokk ci ay élection. Waaw, léegi nattal Yàlla. Nga xamante ni li ñaan dara safu ko, lépp a ko saf. Laana, Yàlla rëbb na, laana laahu, Yàlla rëbb na. Arrijaala tushbihu nisaa, mooy góor yi nduru nduru lu jigéen. Xoolal Yàlla ak ni mu toll, muy rëbb benn jaam boo xam ni rijaala tushbihu nisaa, góor ñuy nduru nduru lu jigéen, wa nisaa tushbihu rijaala, ak jigéen ñuy nduru nduru lu góor. Waaw, ñooñu bu leen Yàlla rëbbee dara, te Yàlla moo baax. Asma, Yàlla mën na laa yebal ba nga dem ci àll bi, mu ibbi suuf si nànk ne la ca payi dugal, ñu maase la ko.
Kenn du ko xam.
Fun lay wëree?
Ay ay Yàlla bu doon defante ay Yàlla.
Fan lan lay wëree? Fooy bind plainte?
Fenn.
Mais mbaaxam Yàlla, bu la bëggee toroxal ba ñëpp teg ci bët, dalay jay. Yàlla xam naa boo daan seetaan film indo, départ bi da ngay gis ni jeune bi day sonn, chef de bande bi rek mooy neex la. Mais gis nga chef de bande bi, bu film bi jeex, da ngay xool, xoolal, day xeeb premier étage, day xeeb deuxième étage, day daw, ñu koy dàq, muy dem ba troisième étage, dem ba building ba jeex. Xoolal, benn balu pistolet la ñaan ko tuy, mu jóge ci kaw daanu ci oto.
Très bien, en tout cas, avec cette touche d'humour, dañuy des ba tey ci le vif du sujet. Mame Sidi Diop, li ñuy waxtaanee dafa am solo. Fama nag, góor ñi indexé nañu ñun jigéen ñi. Te ñun ñoo fi teewal nday yi, nday tey, nday ëllëg itam. Suñu yaay yi ñoo ngi ñuy seetaan tamit, te li ñuy seetaan am na solo ndax waxtaan ci suñu biir la. Ngóor mbirum borom ñaari tur di góor jigéen ci wolof, ñun ñoo ko favoriser.
Ëtt boo gis ñun ñooy bëgg, ndax dañoo mën def fi géwal te kenn géewalu leen. Ndax géwal mooy ku ñu géewal ngir nga wax, dañ lay tàggat di la natt ci wax, nga juddu ci xam wax bu baax ak wax ju rafet di ko wax. Waaye ñoom waxu teysante la ñuy wax. Ci li ci ëpp, wala ñun ñoo bëgg loolu tamit, ñun jigéen ñi.
Luñ ñu indexé nag, juumuñu ci un peu asma ci xam nga lan bilaay la nga ca wax rek, ñun ñoo koy favoriser. Tey jotaay tey ñun bu ñu toog bu amee kenn day gën a neex, dañ koy ne yow war ko wax dëgg wala jóg dem, dañ ko ne bilaay yaa neex yow kii, baa ñu jël suñu téléphone woo ko ne ko yow tey gisuñu la foo ne. Donc xoolal loolu. Waaye tamit fu jigéen pour man war a taxawee, sànq sëñ Massamba Mbacke ñu ngi koy ziyaaraat bu baax a baax, mi ngi koy wax ci colin yi, ci jëfin yi. Donc tey yaay pour man baax na nga commencé tàggat sa doom bu góor ci ndaw, seetlu lu muy def. Tey bu amee 8 ans, 10 ans, bu ñëwee sol leen ne ko couleur bi lu la ko sol la, lii demal defi lii. Bu ñëwee di màgg di teg ay seet, nga ne ko génneel lii, mën ngaa jubanti ak yeneen ak yeneen bàyyi, parce que yooyu yëpp ci favoriser li nga xamante ne moom mooy borom ñaari tur yi la. Te it nekk na loo xamante ne yaay bu ci jógee ab def ko bañ ko, foog naa dana am plus benn impact. Na xam nga tey li gën a metti ci doom mooy am yaay bu la beddi. Nga bëgg ko, nga bañ ko.
Waaw,
yaay bu la ne bu nu xatal, merci, jërëjëf, kenn ñaanu ko Yàlla. Ndax tey kuñ ko wax sax dem nga tuubi ay fukki yoon bu la beddi.
yaay ju la beddi.
Waaw, mooy wala wolof gi du noonu.
Waaw, noonu.
Yaay bu la beddi.
Beddi, waaw.
Donc tey yaay bu jógee ne ko làqatoo sama ngërëm cib dara.
Dëgg la.
Xam nga tey at lu mu munti doon rek, tôt ou tard di nga ko yéegi ji. Donc loolu bokk na peut-être ci liy favoriser un peu nit ki bu gisee ne yaayam bëggul lii mu dem def ko. Mu bàyyi ko plutôt.
Justement, ñun nag suñu làmmiñ ñi daa xaw saf tubaab, moo tax xëy na prononciation bi di jafe. Man it chaque jour ñu rectifier ma. Mais c'est très bien. Waa beddi kon beddi mi ngi noonu. Aïcha, monsieur Thiam, dañuy desendiwaat, waaye di fàttali nii góor jigéen ñi am na ñu siy nekk góor, am ñu siy nekk jigéen. Te ñi siy nekk góor nag colum góor la ñuy solu, ay xaftan la ñuy def. Ati am nañ fit de. Man seen fit laa ragal. Est-ce que li ñuy wax ci ñoom tamit Yàlla du ñu boole ci alag bi wala? Man ragal naa de.
Xam nga Fama, dafa am benn affaire bu am asma. Gis nga benn menentaan su la màttee fii, soo koy rey, su fa 100 menentaan nekkee, da ngay reyaale 100 menentaan yëpp. Te pourtant seen yoon nekku ci.
Dëgg la de.
Looloo gën a tax ñun ñu war a xool ni ñuy def. Moo tax Yàlla gis nga bi muy mbugal Lóot, gis nga li ko oustaz waxee, dafa ne ko génneel foofu yëpp. Même ka nga xam ne daf ko cee war a boole. Parce que dañ naan l'homme propose, Dieu dispose. Waaye sama góor Yàlla ga sëñ Moussa Diané daf ma daan wax naan ma Dieu propose, Dieu dispose.
Te mooy disposer lépp sax wallaay.
Ndax ndaw soosu su yéenam matoon day du bokk ci mbir ma. Waaye Yàllaa ko delloowaat.
Dëgg la.
Kon Yàlla fuñ koy rëccee, koo xamee ne mënoo ko rëcc, il n'a de compte à rendre à personne. Cheikhul Khadim dana wax naan wa annahu subhanahu la yajibu bal li fadlin yashabu. Koo xam ne ni warloowul ak kenn lenn. Dieu n'est obligé envers personne. Lu ko neex rek lay def, faalun lima yurid. Oustaz, lu ko neex lay def. Li ko oustaz waxee léegi, mënoon na laa fekk nga di ko def, ñoo ko doon def ci jàkka ji, mënoon na jekki-jekki rek seeyal leen, kay filmer du tal sax filmer leen.
Très bien.
Waaw, mais nag suñu borom moo bëri yërmande, mais yërmandeem boobu nag bu mu tax ñu joggi ci di def naka sulul noonu. Loi bi daal li gën mooy nañ ko criminaliser, wax ci fin.
Te mu ànd ak Enquête.
débat bi clos. Waaw.
Buñ ko criminaliser mu ànd ak enquête.
Comme ni ko defee ci viol dafay am enquête préalable.
Justement.
Dañ koy am enquête.
Gis nga wax bi nga wax.
Dëgg la.
C'est tout.
Léeg-léeg yar bi ngay yaru wala nin la yaree dina tax booy wax ci télé nga xormaal yenn kilifa yi lay seetaan baa ñu toog seen ak seen njaboot. Mais Isa Asma, Yàlla buur la bu yéeme boo xam ni lenn lu nekk dafa am fu mu war a dem. Gis nga ndox ni mu neexee ci gémmiñ rek la xaj.
Dëgg la.
Dëppal sa bakke ni rek jël ndox mu sedd di ko ca pëy.
Wala sa bëti.
Wala sa bët. Gis nga lenn lu ne pour ma bàyyi xel yi eggale ko lenn lu ne. Mais damaa xamante ni góor ak ni mu woowee ak ni góor dëje, nga mën a jàkkaarloo góor bëgg cee bànneexu, te man gisuma loo mën a téye ci góor lu la bànneex mën a impressionné ba nga mën caa yëg sa bopp. Man daal xalaat naa ko ba tàyyi, waaye sama xel dajagu ko. Beneen bi topp mooy yow góor.
Góor ak sikkimam rek.
Waaw, yow góor ni góor, yow góor nga jàkkaarloog sa moroomi góor, nga xamante ni teraanga bi Yàlla def ci diggante góor ak jigéen. Yàlla jël tempsam lenn lu ne ak bànneex bu ne fa mu war a génne. Nga ne ko Yàlla bii doyuma, bii moo ma doy, lii neexuma, lii ma neex. Man daal damay toog ba ci ak ma ci xalaat ma ne nit a ñàkk sérieux ta soof.
Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi muy dem lii la fi bàyyi naan xare Badar jeex na, jiyaatal nafsu moo des.
Est-ce que ci jamono ji la ñu toll léegi dëgg-dëgg ci dundal yaqin bi ne suñu xol ba tax ñu mën a jiyaat ak suñu nafsu? Ndax nafsu jege na la lool, te lii yëpp ci bakkan la ñuy wax ni, ndax bu nee bànneex, bànneex bi ñu ciy wër moom la Yàlla sib. Est-ce que kon bànneex boobu noonu, te nag ñoom li ñuy wax, damay fàttali li ñuy wax, dañuy naan Yàlla dafa bëri yërmande, kuy dem àjjana Yàlla rek ko xam. Ah, loolu la ñuy wax sang bi kat. Te Yàlla 99 turu Yàlla yo bind na si « je suis le juge ». Kon moom day jugé.
Yàlla dafa tracé, teg yoon mu leer naññ, mu wax ne mbindeef yëpp nañ fi jaar, yónni ay yonenti. Yonenti yooyu seen diiran ñu fiy ñëw yëpp ngir leeral yoonu Yàlla boobu kese moo ko waraloon. 313 yonenti la Yàlla yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci mujj ñëw. Moom mottali yonent yi. Mottali li nga xamante ni yonent yooyu yëpp moom lañ bëggoon. Tënk ko muy sariya, muy lu leer naññ. Mu teg, mu tëral ko. Képp koo xamante ni bëgg nga Yàlla yërëm la, loola da nga ciy jaar. Waaye yoon waa ngi nii, siraatal mustaqim la, leer na naññ. Nee na yang teg nga ci sa bët. Nga ba ko fi dem di def li la neex ba noppi naan ëllëg Yàlla dina ma yërëm, sa bopp ngay nax.
Sa bopp ngay nax de.
Waaw, naxoo kenn.
Lu waay def boppam.
Lu waay def boppam.
ak naan Sëñ bi dina ma làq ak sama sëriñ diw dina ma làq ak dina def nangam. Wallaahi da nga yaa ngi juum.
Waa ma man
Ayca, mi ngi noonu. Waaye nag bu ñuy wax ci homosexualité, bu ñu fàtte ni tamit c'est dans les deux sens. Am na ay jigéen yoo xamante ne oustaz, bànneex ci jigéen rek la neex.
Waaw, est-ce que tey li liñ naan, xam nga tey Asma.
Bànneex
Waa ma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Yàlla dafa ne waa ma man képp koo xamante ne xaafa yaa ngi ragal maqaama rabbihi, dajeek man yowmal xiyaam tête à tête, wan xa na nga tere a nafsa sa bakken anil hawa ci bànneexu àdduna yi. Yàlla nee na boo ci réussir, fa innal jannata nag aljana hiyal mawa, moom mooy sa dëkkuwaay. Te koo dégg mu ne la sama sëriñ ma yóbbu aljana, dafa am concept bi mën naa la ko indil mu oyof. Ku topp seytaane foo jëm? Du safara. Kon jàppal ni boo toppee nitu Yàlla aljana nga jëm. Mais nekkul ni nitu Yàlla bi day téye sa loxo yowmal xiyaam ni la kaay ma dugal la aljana, parce que Yàlla dafa ni yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillahi. Yàlla nee na amul benn bakken asma yowmal xiyaam, benn bakken buy téye benn bakken ni ko kaay. Yowmal xiyaam Yàlla nee na kenn du wax, laa yatakallamuna ilaa man azina lahu Rahman. Amul kuy wax yowmal xiyaam ku dul man Yàlla maa naan la waxal nga wax, man la may ma tuuti. Aca faa ma waxal nga wax, man la waa baax na. Te Yàlla li tax mu yéeme mooy li lay noppiloo doo xam lan la. Asma, yowmal xiyaam bu gémmeñ doon wax, ñëpp dem aljana, waaye gémmeñ du wax. Yowmal xiyaam Yàlla day tëj gémmiñ yi. Ma nga ca sóoratul Yaasin, al yawma, bisu tey bii man Yàlla naxtimu damay tëj ala afwaahihim ci seen gémmiñ yi. Wa tukallimuna damay wax loo aydihim seen loxo yi. Loxo rek mooy wax yowmal xiyaam.
Allah.
Wa tashhadu dina seede arjuluhum seen tànk ya bi maa kaanu yaksibun. Fu tànk ma sa dem bi nga commencé am bàkkaar ba fi nga deewee, fu tànk ma sa dem dana ko wax. Fu koket ma sa dëggee, fu maraakis ma sa dëggee, fu jiin ma sa dëggee, fu tubéy ma sa dëggee yépp asma Yàlla yàqamtiwul.
Kon maanaam sa cër yi ñooy wax te cër jëf lay firndeel.
Voilà, léegi nag Yàlla dalay bàyyi ngay wax te Yàlla wax naa la yàqamtiwul dara. Benn malaakaay taxaw, malaaka boobu dina am junni bopp, bopp bu nekk di nga am junni làmmiñ, làmmiñ bu ne di nga dégg junni lang. Yàlla di def teg di déglu jaam ñi ba jaam ñi jeex tàkk. Xam nga lu tax? Parce que yowmal xiyaam tisbaar la ñuy dekki, aljuma lay tombel comme tey. Tisbaar naaj bi tàng, tàkkusaan la ñuy dajale, timis ci la ñuy jàkkaarloog Yàlla, geewe ci la ñuy jéggi siraat, fajar ci la ñuy dugg suñu kër yi aljana.
Allah.
Jéggi siraat diggante timis ak gee la.
Timis ak gee.
Te i tamit xam nga siraat dafa mel ni tey pirig bi nga teg nga rocc ci benn benn non benn bi, benn xola, benn buum bi, benn buum, benn car bi, benn car bi ngay rocc.
Ay waay, Oustaz, bu tudd
La sewee.
Gis nga yomal xiyam boo ko roccee, Yàlla nee na dafa mel ni jaan ju ñu mat nii lay def nii ba pare moo gën a ñaw lañ set.
Allah.
Nga war cee jaar. Jaar bi nag am na ñoo xam ne dañuy naaw jaar ci kaw malaayika yi, jawaazuhum ala kawa, waaye nu mu koy waxatee di dinaa ko indi léegi. Gis nga am na ñoo xam ci kaw malaayika yi la ñuy jaar, am ñoo xam ne dañuy daw, am ñoo xamante ne dañuy raam, am ñoo xamante ne dañuy direeku. Jawaazuhum kawaahilal malaayika. Am na ñoo xam ci kaw malaayika yi la ñuy jaar. Jibril bi yonent bi di jëli julli comme weer wi ñu toll muy rajab, bi yonent bi demee ba Sidratul Muntaha ñaanoon na ko ni ko indil ma sërite. Nabi ni ko fi ma jëm xaw ma fa. Mu ni ko Yàlla ngay dem moom ngay gisee la, waaye dama lay ñaan boo demee ba ci Yàlla ngeen di wax yéen ñaar, nee ko maa ngi koy ñaan bu yowmal xiyaamee kuy sa soppe yonent bi na jaar ci sama kaw. Ñu ni xeetu yonent baa ngi nii di ñëw ci kaw Jibril, Jibril nekk ci suuf, ñoom ñi ne ci kaw.
Ci Yàlla.
Mais dama la bëgg a xamal ne la Asma, jigéen li muy bon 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 bon, Ci ñaari jigéen moo tane 100 000 yoon ci ñaari góor. Bu doon tey bànneex daf ci am. Parce que jigéen pour mu bànneexu moroomu jigéenam, nga baal ma ci kàddu bi, mën na jël gémmiñam moom di foog moroomu jigéenam, parce que bu génnee ci dëkk bi borom alal yi ñoo koy fay. Gis nga attentat yi, gis nga yi siiw yëpp ñu ñàkk la. Ñaar ñi ne ci kaw jumaa ji ay xale yu xamul lanu. Même buñ dul ay xale yu xamul, yoruñu lu suukar màdd. Moo tax seen bas feeñ. Mais gis nga bu Yàlla doon wuññi kiiraay bi dox diggante doomu aadama ak doomu aadama, li Yàlla wax ci Alxuraan ni fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu bi man ittaqa. Yàlla nee na bari na koy jox loxo fóon ko, mbaa bari na koy sol yére takk ay or, nga romb ko ni ko ñaanal ma. Yàlla ni la bu ma la uññi loon mbalaan ma mu nekkee guddi, yow ci boppam yaa koy njëkk a yegg ci Yàlla ba dellu si, ba yeggaat ba dellu si, mu ngiro nga jàpp ci loxo mu yóbbu ko mu ngiro, nga ne Yàlla mu ngi nii, mu ne la na fi toog.
Yal na Yàlla boole ñu ci ñuy mucc ak ñuy tiitaroo l'islam te l'islam di leen tiitaroo. Yal na Yàlla boole ñu ci nit ñu baaxam ñii. Yàlla sib ci suñu njaboot, génnee ci carrément kenn ku ci nekk ci sa geñoo, képp ku teewal waxtaan bi wala fekkee waxtaan gii, yal na Yàlla jéggal ñu suñu ay bàkkaar ba noppi ñu door a ñaan Yàlla nag mu bañ a boole xeet gii ci suñu biir xeet. Yal na Yàlla defal ñu ko. Nattu la nag, Yàlla koy nat borom. Yal na Yàlla teggil boobu nattu ñi mu ko teg ba noppi dellu ci seen xel, ndax moo ko wax itam ci Alxuraan ne yenn xol yi maa ko tëj, castré ko, dootuñu yëg. Yenn xel yi maa leen tëj, duñu xalaat. Waaye yenn noppi maa ko castré, tëj ko. Moom moo xam la tax. Yal na Yàlla il fàttali li ma uxlixa, yàlla na ubbi bépp li mu tëjoon. Jaam gi bu ko defee jaamu Yàlla am gën a fës. Yàlla na ñu dëggu tamit. Bu ñu bëggee Yàlla defal ñu loolu, dañuy dëggu de ji jéllale te ji jéggale. Man sama xol dama tiit.
Man Asma, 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 man damaa kontaan ci yow ci vendredi bi ma bokk plateau bi yow.
Dama tiit, Oustaz.
Parce que damaa xam ne benn exemple la ngi lii, yaa ndey mu bàyyi dafa am liggéey ba mu def ci yow. Ce n'est pas seulement l'animatrice qui parle, mais sooy wax dañuy sentir ne dafa am foo jaar ñu tarbiye la, tarqiye la, tasfiye la, ngay def lii. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Loolu dafa am solo, moo tax Cheikh al Murabbi dafa am solo.
Dëgg la.
Te gis nga éternité jarul instant bu gàtt, mooy giir maanaam ilaa yawmi diini. Saa yu déggee ilaa yawmi diini, éternité, xam nga la suñ la koy misaal. Damaa déglu Mohamed Ali, nekkoon boxeur, ñu laaj ko ne ko li dese sa dund lan ngay xaar, lan nga koy jagleel? Mu ne xool ni xaar, maanaam damay préparé ni may daje ak Yàlla, parce que daje ak Yàlla gudd na gudd goo xam ne nii soo ko doon misaal, dafay mel ni nga dem ci désert bi, Sahara. Gis nga Sahara ni mu toll ci suuf. Mu ne ñu ne nga taxaw fa 1000 at bu ne nga jël benn pepp suuf teg ne le, 1000 at bu ne nga jël benn pepp suuf teg ko ne le. Waa suuf yooyu kañ lay jeex?
Très bien.
Soo xamul kañ lay jeex, xamoo ilaa yawmi dini kan lay jeex. Kon bànneex àdduna yi ak safaan yi bu mu la taxa kii ba nga dem sawara sa giiru dund. Jaru ko.
Maanaam li nga doon wax sànq ci bànneex, sëñ Mohamed di ko wax, loolu laa am lu ma ci bëggoon andi.
Ayca, bismillah.
Dafa am benn naar bu ñuy wax Abdou Latif. Sëriñ bi dafa génn ci njaareem sëñ Touba di dem ci jàkka ji ci fajar gi rek, mu daw tatafu sëñ bi ne ko tey duma la bàyyi mukk te yóbbuwoo ma ci Yàlla.
Ndeysaanam, loolay fulla.
Sëñ bi ne ko bàyyi ma, heure bi jot na. Mu ne ko duma la bàyyi mukk te yóbbuwoo ma ci Yàlla tey. Nee na mu daal, nee na sëriñ bi ne ko mokkal nga isaa jaakal munaafiquuna? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bismillah. Mu daal ne bismillahi rahmaani rahim, isaa jaakal munaafiquuna xaalu nashhadu. Sëñ bi ne ko taxawal. Xif mu taxaw.
Masala.
Mu ne ko nashhadu nuunu nafsuka ak nuunu nafsuka wal xaau xawaaka wa daalu dunyaaka. Daal ne ko sa bakkan bi feek yaa ngi koy topp, sa bànneex bi feek notoo ko, feek bawoo àdduna, doo yegg ci Yàlla mukk.
Wallaahi.
Jërëjëfe Baye Niass, man damay naan jërëjëfe mag yu baax yi nga xamante ni Sénégal daf ñu ko baaxal. Ay keroog mu am ku ma jege, ku ma réer, am ku ma ne tawslu ci barke sëñ Babacar Sy, nga ne feeñal ma waay, teguñu ci waxtu, kooku moo dikk ñëw. Kon nag mag yi nga xamante ni Sénégal daf ñu leen baaxal, dañoo baax, matuñu nag ñuy tilimal seen liggéey.
Dëgg la.
Serigne Touba Xaadimu Rasul moom dafa bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ba jeex tàkk ci moom, moom itam moo tax nag moom mu ne moom mooy jaamam. Kon nag lii nii waruñu ko yàq te dañu war a waxtaan ak suñu bopp ak suñu xel, te lii yëpp ñàkk dëggu ci Yàlla rek la. Dañuy mbubuwoo Yàlla te bëgguñu ko, ndax ku bëgg Yàlla du sañ def lii de. Nit nag dana juum.
Wa nafsu ka tifli.
Bakkan comme xale.
Allahu akbar.
Ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi.
Wallaahi.
Asma, wa nafsu bakkan ka tifli, moo xale ñoo yem.
Wallaahi.
In tuhmilhu, boo ko feralul, shabba day màgg ala hubbi radaa'i, ci di bëgg nàmp rek. Xale boo koy feral Dootul fanaan ci yow. Da nga ko yóbbu néeg sarak wala nga jox ko sa yaay pour mu bañ a fanaanoo ak yow, pour mu bañ a miinati ween. Bakken noonu la mel. Yàlla bu demee ba yuuxu yaa aytu nafsul mutmainna, ay nafsul lawaama, ay nafsul raadiya. Bakken bu ne li ñu naan dernier sens. Nga toog ak sa mémoire, ngay xalaat ak sa xel: est-ce que li war na, est-ce que li warul? Léeg-léeg damay toog ak nit, ma ne ko safaan yi nga def te paase ko, xoolal bu fekkee ni gañe nga ci xaalis, anamu lan nga ci def?
Dëgg la.
Li des ci sa kanam di ñëw, aca lan nga war a gañe pour mu toog ci sa kanam? Doomu aadama bu ne, Asma, dafa xalaat li ma paase ci bànneex yi, fan ak fan ak fan ak fan ak fan laa ci jaar. Te Yàlla dafa mënee ki tuub.
Très bien.
Yàlla dafa mënee ku tuub. Bu ñu ko taameen après dinaa la wax tey Rabia démbam ak tayam, ni mu nekkoon fecckat, ni mu daan tiitaroo buur yi, ah, di leen feccal, di def lu ne. Te benn bés la dajeeg jigéen rek, jigéen ji ñaan ko xaalis pour dundal doomam. Mun ko sa taar bi, sa forme bi, loola tey nga simmeeku, ma jàngal la fecc, ngay dugg ci buur yi di fecc, di gañe li may gañe. Mu ni ko ma bàyyi sama jëkkër mu tëdd, ma dem di bégal beneen góor ngir mu may fay weer, sama diggante ak sama borom moo ma ko dàqal.
Allahu akbar.
Baat boobu ndaw si wax, nu mu tuddati?
Rabiatul Adawiya.
Rabiatul Adawiya daf ko choqué.
Dëgg la.
Mu ñibbi këram. Asma, buur yi gënoon a am doole, bu ñu mësaan am feet, dañ koy woo moom Rabia, fay ko. Mën na way, mën na fecc, mais gis nga dafa xëy rek, xaw ma leen li tub rek génn ci. Gis nga, xam nga loo jafe, guddi gu jot, guddi gu jot dafa daan jaamu Yàlla 100 rakk. Am ñu ne 1000 rakk. Dem na ba ci yàgg guddi day way, day way boroomam. Wàllu yi mu bokkaloon jamono, bu ñu sant tëdd di def xalwa, dañuy gis cër bi ko Yàlla defal. Ñu bëgg naan Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla nañu dee. Rabiatul Adawiya mujj ñu jamono, ndax bu ñu ñaanalee Yàlla jéggal ñu. Dem na ba way hajartul xalqa turran fi hawaaka.
Dëgg la.
Di way, di way, di way ba wax Yàlla ni ko walaw qatta'tani fil hubbi iraban lama sakanal fuaadu ila siwaaka. Yàlla daggal fu la neex, waaye boo ñëwee ba ci xol bi di nga xam ne yaa ko am.
Wallaahi.
Dëgg la, loolu la yaa ndey ji.